Salaamaaleykum mbokku internet ñuy seetaan Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañuy bëgg taxaw seetlu ci lu xew diggante Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo, diggante Moustapha Cissé Lo ak Farba Ngom. Balaa ñu si dikk nag, xam leen ni Bataaxal TV Sénégal 221 ñoo ko bokk, ku ne mën na wax xalaatam. Daanaka yow mi di déglu audio bi, saa su la neexee soo bëgg wax sa xalaat ci lu xew si réew mi rek, dangay jël numéro bi taf nii, waaw, 77 674 56 57. Voilà, nga def sa audio, nga wax sa xalaat. Voilà, nga wax sa xalaat. Su la neexee nga wax sa xalaat ci politique, su la neexee nga wax sa xalaat ci benn sujet bu xew si réew mi, su la neexee nga wax sa xalaat ci série, lépp. Daanaka sa xalaat dafa am solo, sa jàngat dafa am solo, sa ñaxtu tamit dafa am solo. Waaw, su fekkee tamit am ngeen événement wala am ngeen cérémonie wala am ngeen xew-xew wala am na lu xew seen dëkk wala seen kii, mun ngeen ñu woo rek, incha Allah. Soo leen woowee jotu ñu envoyé ñu message WhatsApp. Soo leen ñu envoyé message WhatsApp, incha Allah dinañ teew filmer leen seen événement, filmer leen seen xew-xew, filmer leen li ngeen bëgg ñu filmer, jàllale ko ci internet bi, jàllale ko ci site internet bi, ba nga xamante ni Sénégal yëpp dina ci jot, ndax Sénégal 221 ñoo ko bokk, Bataaxal TV tamit ñoo ko bokk. Kon bu leen tay benn yoon ci contacter ñu pour seen événement ak yool yëpp. Soo leen amee tamit ay projet cinématographique, maanaam ay projet pour def ay série wala ay film wala ay vidéo, ay film wala ay sketch, mën nga ñu contacter, ndax am nañu équipe de production bu mot, macha Allah, dinañ ànd ak yéen jàppale leen ci loolu. Soo leen produire ba pare également, ngeen soxla ku leen di ko tegal tamit, site bu am solo, incha Allah mën nga ñu contacter tamit, ñu jàppale leen ci diffusion bi si ginnaaw suñu waxtaanee daal. Voilà, léegi ñu dem ci lu xew diggante Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo.
Lu mel ni amoon na 2012, xëy na Ablaye Ndiaye mën na cee xam dara. Am na rakku Cissé Lo bu dëkk Grand Yoff, dañ di wax madame Mbacke. Dañ booba Cissé Lo jotewul ak ñun, Macky Sall jot na. Keroog bu mu tukki di ñibbisi, këram la ma fekk. 2 heures du matin laa fa jógee ngir defar diggante ñuy mocc di mocc ba lépp rek. 2017 lu xew lu mel nii xawoon naa am, te booba président la amal affaire, amul ak geneen affaire. Man di ca dox di mocc di mocc di mocc di mocc ba ñoom ñaar ñu toog waxtaan ba 2 heures du matin. Xam nga lan moom metti? Ay mbooloo bu ñu àndee réeru mënu caa ñàkk, waaye daa war am ñuy defaree. Kër goo gis nag, muy tarixa yeeg daayira yeeg ASC yi, ay coow nga, waaye day tax coow yéen du ñëw ca mbedd ma, ci biir kër ga lañ koy réglé. Xam nga am na tubaab di wax le linge sale se lave en famille, mais am na loolu président Senghor daan Sénégal tam benn jàll, waaye nit ñi nañu waxtaan. Kon encore une fois, li ma jàpp mooy Moustapha moom kenn dàq ko, comme ni ma jàppee man kenn dàq ko, parce que dàq wuñu.
Yow yaa APR ba léegi.
Beneen bi ci des, bien sûr, beneen bi ci des, suñ ko dàqee ndax wax ju ñaaw ji mu wax, ñi génne wax ji def nañ lu ñaaw, ndax yoon da koy tere.
Waaw.
Te wolof dem ne ki nettali saaga moo saaga.
Moo saaga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet ñuy seetaan Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tey nag dinañ taxaw seetlu ci wàllum Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo, comme ni nga ko xamee, jamono ji dafa am ay audio yu ñi nga xamante ni dafa doy waar, ay audio foo xamante ni Moustapha Cissé Lo dafay dagg ay saaga yu doy waar, saaga yu muy dagg sax Assane Diouf sax mosu ko dagg. Waaw, lu waral loolu, pour l'instant dinañ si dikkaat, ndax diggante Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye ak diggante Moustapha Cissé Lo ak Farba Ngom dafa jar taxaw seetlu. Waaw, bala ñu si dikkaat nag, dinañ wax ci lu waa APR wax, maanaam exclusion définitive de Moustapha Cissé Lo de l'APR. Daanaka APR nee nañu génne ni Moustapha Cissé Lo définitivement ci APR. Démb ci édition spéciale, Khalifa Diakhaté, Moustapha Diakhaté moom nee na Moustapha Cissé Lo ak moom kenn mënu leen génne ci APR, ndax APR dafa am règlement intérieur, dafa am ne muy fonctionner. Donc mënuñu génnee nit nii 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 ci benn conseil de discipline, ñu dindi nit définitivement ci APR. Kon daanaka suñu sukkandikoo ci Ci nu mu tudd encore, ci Moustapha Diakhaté li mu wax. Kon Moustapha Cissé Lo ba léegi mu ngi ci biir APR, ndax jamono ji président Macky Sall daan mel ni nekkatul président APR, waaye moom moo sandagu ci kàddam. Kon fu mu nekk nii daal dafa niroo ak règlement de compte. Waaw, léegi suñu dégluwee saaga yi Moustapha, ñu déglu Moustapha Diakhaté te ñëw. Kii Farba Ngom ak Yakham Mbaye waxuñu Moustapha Cissé Lo ay wax bu ñaaw, Moustapha Cissé Lo fayu. Farba Ngom ak Yakham Mbaye génne wax ñu Moustapha Cissé Lo yi wax, génne ko, bañ a génne seen discussion yépp, ndax jamono ji sénégalais yu bari ba léegi déggaguñu discussion bu amoon diggante Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo, discussion boo xamante ni tax na Moustapha Cissé Lo saaga Yakham Mbaye. Discussion boobu gisaguñu ko. Tamit discussion bu tax Moustapha Cissé Lo saaga Farba Ngom, discussion boobu tamit ba léegi gisuñu ko, gisuñu lan la ko Farba Ngom wax ba Moustapha Cissé Lo wax ko loolu. Gisaguñu lan la Farba Ngom def ba Moustapha Cissé Lo wax wax bu ñaaw bu mel noonu. Kon bu boobaa daal ñun sunu xalaat mooy dañuy taxaw rek muñ déglu, ndax suñu dégluwee bu baax li Moustapha Diakhaté wax, nee na conseil de discipline sax mënoo génn Moustapha Cissé Lo, ndax audio yooyu ay audio privé la, maanaam ñaari nit ñoo doon waxtaan ci WhatsApp wala ci benn réseau social, ñoom ñaar rek ñoo ko sekkoon, ku nekk wax sa morom lu ko neex, lu xew seen diggante ci suuf en privé la. Loolu yoonu parti bi nekku si. Daanaka Moustapha Cissé Lo soo amee jafe-jafe ak Yakham Mbaye, seen diggante la. Moustapha Cissé Lo soo amee jafe-jafe ak Farba Ngom, loolu yoonu APR nekku si. Loolu la Moustapha Diakhaté waxoon démb ci Sen TV. Te Moustapha Diakhaté tamit nee na su fekkee ne wax ji génn na ci biti, kon c'est vrai que Moustapha Cissé Lo wax na lu ñaaw, waaye tamit ñi génne wax bi tamit def nañ lu ñaaw. Daanaka wax ji kan moo ko génnee? Est-ce que Farba Ngom moo ko génnee wala Yakham Mbaye moo ko génnee wala am na ku piraté seen compte génne leen? Loolu yépp leeragul ci bopp sénégalais yi. Ba tax na daal war nay taxaw dal seetlu, ndax jamono ji daal adduna bi dafa xaw a yéeme torop. Ban jàngat lay mën a def ci loolu? Ci loolu daal, maanaam lépp looy def, looy bind wala looy wax, seetlu ko bu baax bala nga koy wax, ndax wax moom borom su ko génnee rek moomatu ko. Moustapha Cissé Lo wax bu ñëw bi mu waxee nii, bi ñu ko génnee moom mënul ci dara, ndax deram mu ngi ci yàqu. Jéem na lu ne pour défendre boppam pour l'instant, mais deram mu ngi ci yàqu, te ba léegi génnagul waxtaan boo xamante ni tax na mu wax wax bu ñëw yu mel noonu. C'est vrai que def na ay révélation, te nee na tamit dina xeex Moustapha Niass mu génn ci Assemblée nationale, ndax révélation yi ma waxoon ci gerte gi ak révélation yi ma waxoon ci agriculture bi, révélation yooyu yëpp xëy na mun na indi ay kii, waaye nag du tax vraiment ñu mën a xam ndax Moustapha Cissé Lo deram dina set wala deram du ci set. Daanaka politicien tamit, saaga politicien waru ko def, saaga politicien waru ko def. Nit ku normal sax, nit ku normal sax, nit simple, citoyen simple waru toog di dagg ay saaga yu mel nii, say doom di ko dégg, sa population di ko dégg. Nit ku normal waru ko def. Kon politicien boo xamante ni moo représenté le peuple, ndax Moustapha Cissé Lo moom député la woon à l'Assemblée nationale, donc moo doon représenté le peuple à l'Assemblée nationale, moo doon défendre les intérêts du peuple. Daanaka kilifa la. Non, kilifa bu mel noonu warul toog di dagg ay saaga, warul toog di wax wax bu ñëw jëmale ko ci benn concitoyen. Waaye su fekkee ne tamit moom tamit ñi mu waxal yépp ay kilifa lañu tamit, Yakham Mbaye kilifa la, Farba Ngom kilifa la. Kon kilifa yi tamit waruñu def wala wax loo xamante ni dina tax ñu saaga la ndey, waruñu def wax tamit li nga xamante ni dina tax ñu saaga leen wala ñu def leen lu ñaaw. Daanaka kilifa yi tamit ñoom seen bopp ñoo war a joxe le bon exemple, ndax Sénégal réewum jàmm la, population bi population bu bëgg jàmm la, te population bu bëgg jàmm dafa war a am ay kilifa yi nga xamante ni tamit jàmm rek lañ dox. Waaw, saagante yi, Waxante lu ñaaw yi, xasante yi, loolu amul benn sens. Daanaka ku nekk na ku nekk def liggéeyam correctement. Su fekkee ne askanu alalu askan wi, nañ ko gérer correctement ba askan wi gis seen bopp. Léegi su fekkee ne problème de parti tamit, nañ ko régler seen diggante, bañ si boole askan wi, ñu rafetal ko, ndax ñun askan wi ñoo leen di fal, te ñun si leen falee dañ ko def parce que dañoo bëgg sunu njiit yi toppatoo sunu intérêt à l'échelle nationale ak à l'échelle internationale. Li ñuy sant député yi mooy ñu xool ci sunu réalité, ñu def ay proposition de loi, ay projet de loi, ay proposition de loi yi nga xamante ni dina baax ci askan wi. Waaw, loolu la ñuy sant député yi. Waaw, exécutif yi tamit dañ leen sant tamit, saa su député yi indi loi bu baax, ginnaaw waxtaan, ñu fexe le tout pour exécuter ko li nga xamante ni dina nekk ci intérêt askan wi. Waaw, à l'échelle internationale, li ñuy sant président yi ak sunu ministre yi, suñu demee à l'échelle internationale, les négociations commerciales, les contrats, nañ ko négocier jëmale ko ci intérêt askanu Sénégal. Waaw, négocier ko jëmale ko ci askanu Sénégal ci ay 10 at wala ci ay 20 at wala ci ak 100 at. Waaw, loolu la ñuy sant sunu politiciens yi. Sunu politiciens yi daal, dañ leen sant ñu taxaw ci intérêt Sénégal. Dañ leen sant vraiment ñu négocier ci intérêt Sénégal, def le tout pour Sénégal développé wu, ñun ñu am ci bànneex, ñu am ci dund bu neex, sunu doom yi tamit am ci bànneex, am ci dund bu neex. Waaw, sunu sët yi tamit également fekk fii lu baax. Loolu la ñuy sant sunu politiciens yi. Waaye sant ñu leen ñu toog télé di saagante, wala yu toog rajo di saagante, wala yu toog ci WhatsApp wala Facebook Messenger wala Viber wala xawma Telegram di saagante. Loolu wax dëgg Yàlla du cëru politicien. Te ñun politicien bu ñuy xaar, xaaruñu politicien buy toog di saagante, xaaruñu politicien tamit buy toog di wax wax bu ñaaw. Loolu moo nekkoon ci waxtaan bu jàngat bi ñu ma amoon ci diggante Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo ak Farba Ngom.